Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 16 ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru juillet ci atum 2023. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ca àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi, maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sunu boroom bu nammee ci ab jaamam aw yiw da ko koy defloo. Ñu laaj ko ne ko nan la ko sunu boroom di defloo jaam bi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen da koy defal tawféex mu jëf-jëf ju baax njëkk muy faatu. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Anas Ibnu Malik qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida araada allahu bi abdihi xayran istaamala. Qaalu kayfa yastaamilu? Qaal yuwaffiqhu li amalin saalixin qabla mawtih. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. Tisbaar 13h39, 1 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Timis 19h40, 7 waxtu yi tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yu tegal 45, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.